Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, yéen ñuy suivre Enquête 221, ñu ngi woon fii si Masalikul Jinaan, ñu julli ba noppi. Tabaarakallaahu, sëñ Moustapha Abdou Khader moo jiite suñu julli gi tey. Sang bi, ñu lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ku baax, maa ngi ziar bu baax a baax a baax, di sant suñu Tuubaa bu baax a baax a baax si li nga xam ne xéwal bi ñu defal. Ñu ngi sant suñu Tuubaa bu baax si li nga xam ne xéwal bi ñu defal saa su ne ñu ngi koy sant, ndax jamono am nañu demee maanaam lu mel ni feebar dugg si dëkk bi, waaye terewul suñu Tuubaa fa mu newoon rek. Démb rek boo dégloo maanaam Gana Messere mu ngi koy wax maanaam si télé bi ñu naan Sen TV. Ñu ngi jégalu baax na sax si jàllale maanaam turu beneen télé bi si seen télé bi, xëy na ñu ngi siy tur bu baax, maanaam di wax ne Sëñ Tuubaa dafa ñaan suñu borom na ko maanaam waxtu bu ne maanaam ñu sax si di julli juróom juróom yi, waxtu bu ne mu ñaan suñu borom ak lu munti xew rek maanaam ñu sax si julli juróom juróom yi. Loolu nag tey feeñal na tey ak lu munti xam ne lii jaamu suñu borom la, bu suñu borom yebal si jaam yi, nañ ko nangu rek, nañ ko nangu rek. Sëñ Tuubaa defal ñu si xéwal bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu jógee daal, Yàlla Sëñ Tuubaa nangul ñëpp suñu julli, nangul suñu koor ñëpp si barke Maam Cheikh Fall. Ñu ngi ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu sant nañ bu baax a baax daal, ñu sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Imaam, sëñ Moustapha dafa wax léegi ne li muy sëñ Muntaxa dénkaane mooy tawxiid, wàllu ragal Yàlla. Mu ne nag dara gënu ci laa ilaha illallah. Lu ci sa xalaat ci loolu? Fekk na leen ci wala dinañ ci gën a laxasaayu, gën ci nekk?
Waaw, alhamdulilah, maanaam loolu moom maanaam dafa sax si yoonu murit. Loolu moom maanaam képp kuy murit rek, baat bi moom du lu des si yow, ndax saa su nekk loolu mooy yokk ab murit. Murit saa def ba su bëggee egg moom faaw rek nga àgg si ragal suñu borom saa su nekk, saa su ne baatu ragal Yàlla moom da nga koy dégg saa su ne. Ñun daal ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Imam bi bëgg nañ si julli gi, ñu ngi ñaan Suñu Tuubaa nangul ñu ko, te ragal Yàlla bi nga xam ne moom la ñu dénk, ñu ngi si gën a góorgóorlu, di ñaan Suñu Tuubaa gën ñu ko sàmmal. Di sant Suñu Tuubaa bu wér a wér a wér a wér a wér. Ñu ngi koy sant bu baax moom Suñu Tuubaa, li yëpp moom.
Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Sëriñ bi, tabaarakallaahu, imam léegi dafa wax sëñ Moustapha bu sëñ Abdou Khadr moo jiite tey suñu julli gi, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko. Léegi dafa wax ci wàllu tawxiid, wax ci wàllu ragal Yàlla, wax tamit ci baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Boo amoon kàddu yoo ci sos wala yoo ñu ciy dénk, lan lay doon?
Baatu Yàlla, baatu ragal, baatu tawhid ci Yàlla daal lu màgg la. Allah akbar min kulli shay'in, Yàlla moo gën a màgg lépp. Ñu ngi soññee nit ñi ci wor, ñu bàyyi wor. Ñu ngi wax ci Alxuraan: inna Allaha la yahdil kaydal xaa'iniina. Yàlla nee na du jubal pexem aji wor ji. Sëñ Tuubaa tamit mu wax ci wax lu dëgg, mu ne tarkul kasiba afdalu min tilaawatil Quraan, bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Te nit ñi bari na lu ñuy wor, bari na lu ñuy wax ci lu dëgg muy fen. Loolu buñ ko bàyyee rek, Sénégal mën naa avancer, waaye en tant que bàyyiwuñ ko, bàyyi ñu wor ak fen, pour réew mi avancer dina jafe, dina jafe lool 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 lool. Parce que sëñ bi ko dafa bañoon kuy wax lu dul dëgg. Ki lépp lu mu wax rek war naa wax dëgg. Waaw, loolu laa leen bëgg na wax, waaw.
Mu ne sëriñ bi daan na digle ni ku ñëwaan ci moom war a dem fu ñu lay àttee sax, mu ne la donte dañ lay rey wala lu mu metti metti tamit, waxal dëgg. Kon wax dëgg daal war nañ ko su suñu jamono bi ñu toll.
Dafa tumuranke, wax dëgg de moom dafa tumuranke, dafa tumuranke ci ay wor daal ak wax lu dëgg daal ci la nit ñi dund, ci li ma xamante ni sëñ bi wax na ci lu bari bari na, wax nañ ci lu bari, wax nañ ci lu bari ci xikma. Alxuraan dem indi na ko, bari na lu muy wax ci ay wax lu dëgg daal baaxul moom. Waaw, wax ta sëñ mi ngi wax ci ba tey, muy wax na tarku kasiba afdal min tilaawatil Quraan, maanaam bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Fen nag moom daa yàq àdduna bi, daa yàq àdduna bi. Loo gis lu ne fen moo ko yàq ak wor. Yonent bi wax na: iyaakum alkasiba, innal kasiba yahdi ilal fujaar wal fujaar yahdi ilal naari. Waaw, yonent moo wax ne bàyyi leen fen, ndax fen day xëcc ñu jëme ci caay-caay, caay-caay ji jëm ñu sawara. Mu ne iyaakum alkasiba, bàyyi leen fen. Wor itam moom baaxut, war yàq na réew mi lu bari. Waaw, mu ngi wax ci Alxuraan karim, Yàlla suñu borom: inna Allaha La yahdil kaydal xaa'iniina, Yàlla neen du jubal pexem aji wor ji. Te réew mi ñu baree baree bari ci ñu ëpp presque dañuy wor rek, dañuy wor, wor, wor bari na ci, waaw.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Tey ñu jullee fii ci Masalikul Jinaan, julli gi macha Allah, ñu gis ni respecté nañ barrières yi, diggante yi mat na, matale nañ 1 mètre yi. Loolu ndigal la wala?
Waaw, ndigal la kay. Ndigal la parce que bi ñu ñëwee julli si ba ni mu jeexee nii, ñu ngi koy répété si jumaa ji. Sa nit ñi tamit defe naa ni dégg nañ ko quoi. Waaw, ñuy kontaan si loolu, si julli gi bu baax a baax a baax, ndax li ñu mattale charte yooyu tamit, ndax ci diine la bokk, ci ndigal la bokk. Waaw, macha Allah.
Ñu gis ni murid yi ñëpp ñëw nañ, waa kër Sëñ Tuubaa yëpp ñëw julli si ba pare, koo ci gis mu ngi yor xasaayit, xasaayit ak murid.
Waaw, xasaayit moom mooy mbindum Sëñ Tuubaa. Waaw, moom li mu digaleeg nu mu tëralee yëpp, tere yëpp ci la ko def. Waaw, di sàkku tamit nit ñi di ko jàng fu nu toll, ndax murit moom ndigal rek ci lay wéy. Ñu yaan Yàlla tamit di si sax ba faaw. Waaw, di julliwaat si Yàlla, di ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëñ Muntaxa tamit mu yàgg fi lool te wér.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, sëñ bi.
Waaw, sëñ bi, fàttali ñu tur bi.
Ñu ngi koy wax Baye Saliou Sène.
Waaw, ñu gis ni ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan, ñëw jullee ndoog Serigne Moustapha bu Serigne Abdou Khadre, waaye bokk na ci waxam dëgg ak bàyyi fen.
Waaw, loolu am na ci, ndax moom su doon dafa def ni man chaque année fi laay jullee, mais sëñ bi maanaam sëñ Moustapha, waajuram mooy sëñ Abdou Khadre. Kon kooku lépp melo woo xam ne am na ko rek warut a jomm kenn, warut a bett kenn, ndax dafa danoo doon ñoo xam ne ñoom Sëñ Tuubaa moo leen fàggul lépp lu ñu am. Te it kàddu yi mu wax nii lu ñu war a jàngale, ndax doomu aadama yi fi àdduna bi toll dañuy jayante waaye duñu waxante dëgg. Te ab jullit dafa war li mu yéene boobu mu yéene ko ñëpp, fu mu toll di rafetal ci digganteem ak jullitam ak maanaam ku jullit yeeg ak ñi xaw di si ñoom la dëkkandoom. Waaw, nit ku ne da nga war a di rafetal foo toll. Kàddu yi nag kàddu yi jàngale yoo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a peeg, diglu ko, ndax man cee jëriñu, ndax nekkul kàddu yoo xam ne da ko wax rek dem. Dafa doon kàddu yoo xam ni kàddu yi ndigal la yu jóge ci xalifa bi, ngir ñun ñëpp ku ci nekk diglu ko, xam kàddu yi lan la bu mën cee jëriñu. Waaw, ndax képp ku ñëw fii ku ne njëriñ rek ngay wër fii, te it xéewal ngay wër si fii, ak ngërëm ngay wër si fii, ak mucc ngay wër si fii.
Dafa wax tamit ci wàllu tawxiid, maanaam baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Waaw, muy lu yéeme, muy loo xam ni mënul ñàkk ci ab jullit, faw bala ngaa dugg ci lislaam da nga ko wax. Ndax yonent bi dafa ne woon képp koo dégg mu naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kooku sa mbokk la. Kooku nekkul koo xam da nga war a daa war a loru ci sa làmmiñ, wala mu loru ci sa loxo, wala deretam daf lay xaraam. Waaw, kon loolu boo ko déggee mooy ñun jullit ñëpp dañoo war a booloo doon benn, muy Tiijaan, muy Xaadir, muy Layeen, muy Ñaseen, muy Cenaba. Parce que maanaam lépp bépp wax bu mu wax fii rek waxu boole doomu aadama yi la, ak waxu dajale, ak waxu maanaam bëgg ñëpp rek doon benn, te it ñu tënku ci jaamu Yàlla. Ndax sëñ bi képp ku mu mënti doon ci àdduna lu mu la digal lu dul jaamu Yàlla dalee nax. Waaw, jaamu Yàlla rek mooy jëriñ nit fii, mooy jëriñ nit ëllëg.
Yaa ngi maa ngi lay nuyu.
Yàlla fay la.
Tur bi naka la?
Soxna Aram Kebe laa tudd.
Soxna Aram, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waa kay.
Di la baal àq ci julli gi.
Maa ngi leen di baalu yéen it àq.
Tey ñun ñëpp ñu àndandoo julli ci ginnaaw Serigne Moustapha bu Serigne Abdou Khadre. Léegi loo ñuy wax ci bisu julli geeg barrière yi ñu jël, ñu gis ni gars yi dañ ko respecté, murit yi daal ndigal li macha Allah.
Waaw, di sant suñu borom rek, ndax lii yëpp ndefu suñu borom la ci ndimbalal sëñ Touba. Ba sëñ Touba la Yàlla mel gane ko mu mënal lépp boppam, ba nga xam ne lu ñu soobu ñun murit topp ci ginnaaw sëñ Muntaxa ak suñu jëwriñ yu baax yi ci Masaalikul Jinaan, lu ñu jàpp lu ñu song rek mën koo daan. Lii nag moom day lu Yàlla indi ci àddina loo xam ne ndigtal li ci gouvernement beeg autorité yi joxe woon yëpp, ñun ñii di ay taalibe matal nañ ko ci ginnaaw suñu ay sëriñ, na ci suñu ginnaaw ay jëwriñ, ba nga xam ne alhamdulilah rek la ñuy wax. Tey julli nañ julli bu rafet, julli korite nga xam ne li ko Yàlla wax ak ni ko Yàlla barkeelale. Tey ñu toog ba Feebar bari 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 bari, ñu mën a jël ay mesures yoo xam ne yaakaar nañu buñ fi jógee duñu gis kenn ko contracté, parce que ku nekk nangu nga ndigal, def lu la sëriñ sant, dox ni nga war a doxe ci jumaa ji, jël distanciation yi ba nga xam ne tey jii boo xoolee kanam yi ñëpp a bëgg. Kon nag yàlla na fi Yàlla def barke te Yàlla toxal feebar bi nga xam ne moo tax àddina yëpp yëngu, waaye yàlla na ci jullit yëpp mucc. Ñun nag mën nañoo sant ndax suñu sëriñ ñaanoon na ko. Kon nag yàlla na jullit yëpp rëcc, yàlla na jullit yëpp sàmm, yàlla na Yàlla sepp ko sànnil foo xam ne dootul dal doomu aadama.
Yaa booy murit ak xasaayit, tey koo gis ci biir Masaalikul Jinaan rek mu ngi xasaayit Sëñ Tuubaa, moo xam bu mu mënti doon mu ngi ko yor di ko jàng, murit ak xasaayit.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Sëñ Tuubaa la Yàlla baaxee mu mun ñoo tekkal li ci biir ak Coran bi, alxuraan bu defee ñu koy ay xasaayit ba nga xam ne yomb na ci ñun, yomb goo xam ne mooy suñu viatique, moom la ñuy dunde, moom la ñuy doxe, moom la ñuy waxe. Yàlla na sax, kenn du Cheikhul Khadim, yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke Soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadim Rasuul, sama sëriñ. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñu lay delloo nuyu.
Tur bi naka la?
Man seen naa Dun Xaaf laa tudd.
Dun Xaaf.
Waaw.
Dun Xaaf mooy jaasi ja.
Waaw.
Barkalla.
Waaw.
Dun Xaaf, bon, gis nañ tey ndigali Sëñ Muntaxa joxe ci jumaa ji, taalibe yi ñëpp ko respecté. Waaye tey dañ fa gis lu yéeme, mooy dañ gis waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir.
Waaw.
Te ko tudd Sëñ Tuubaa tudd Cheikh Rafal.
Waaw.
Loolu lan la?
Waaw, Cheikh Ibra daal mooy yoon bi, daanaka mooy bunt bi, bu duloon moom tey jii nii lépp du am. Kon donc nag lii de bu dee ba dee loolu am, dañuy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax ngir nuñ ko teewee, yal ko teewatee déwén ni bare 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 bare. Suñu borom nangul ñu suñu jaam, Yàlla nangul ñu suñu koor si doole Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñun nag wax nag mën nañu ko lu bari, jëf rek la ñu xam. Moo waral fu mu toll nii baa ñu yemale ko fii rek. Bu neexee Yàlla ak Sëñ Tuubaa ca kaw ca kanam, Tuubaa ca kanam rek, doole maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina.
Jërëjëf.
Suñu sëriñ bu baax a baax Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Malaxla, di sant suñu joriñ moom Cheikh Mourid Mbaye Sadex bi, leen di ñaanal yàlla ñu fi yàgg te wér. Lu ñu naal si yoon Sëñ Tuubaa gi yàlla nañu ko àggale te ànd ko ak ñoom si doole Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf. Papa, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Fàttali ñu tur bi.
Mamadou Mbaye Samba Yacine.
Waaw, Mamadou, Alxaaji Mamadou Mbaye Samba Yacine, ñu ngi lay nuyu bu baax, papa.
Waaw, bu Good TV.
Waaw, bu Good TV.
Oui.
Tey ñu ngi nii teew fii ci Massalikul Jinaan, Serigne Moustapha bu Serigne Abdou Khadir jiite ñu, ñu julli, ñu gis ni li ñu waroon respecté ci wàllu barrière yeeg masque yeeg gel yeeg distance yi yëpp respecté nañ ko. Serigne Touba mooy ko sakkan ki.
Waaw, lii de Sëñ Touba rek moo ko mën. Ku ne xam nañ jàngoro bi am na, mais ngëm bi muñ fi indi tey. Ba pare li président Macky Sall wax, distance bi dañ ko def, takk masque yi, waaye lu mënta mën woon a ñàkk, Sëñ Touba bindee noonu. Kon yàlla mi ñu fekke déwéni déwén bi jaay Seydina Mohamed.
Looy wax ci tamit yenn saa xàjjale yi am ci jullit ñi, nga xam ne julli yu mel ni ay korité, tout le temps duñ ko julleendoo benn, ñi dañuy julli tey, ñii julli suba. Loolu lan lañ mën a def ba mu jóge fi?
Xajaloo boobu mën naa ñàkk bu ñu waxtaanee kilifa diine yëpp def benn réunion bu mag. Mën naa ñàkk ñuy julleendoo, woorandoo, julleendoo. Loolu moo bari doole ndax lislaam Seydina Mohamed dong la. Kon nañ topp règlement yi, ñu bañ a xaajaloo ci xarit la, ci murit la, ñun ñëpp ñoo bokk Seydina Mohamed. Ne kilifa diine yi def réunion bu mag ndax lépp Muhammadu Rasulillahi la. Wasalaam.
Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu, fàttali ñu tur bi.
Ñu ngi tudd Soxna Ndeye Niass.
Soxna Ndeye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu dellu bu baax.
Gis ni yow ci ñi yor organisation jumaa Massalikul Jinaan bi nga bokk. Ñu gis ni ñi fi ñëw ñëpp respecté lépp. Fan ngeen jaar ba ñëpp respecté barrière yi nga xam ne moom lañ tëral?
Waaw, loolu mu ngi duggee, loolu moom mu ngi jógee ci sëñ bu tedd bi, sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa sëñ Touba. Moom sàtt yi mu teg rek ca Touba Mbàkke rek moom lañ teg fii, ndax lay Touba mooy fii. Ba tax ci yoon boobu daal lañ tegu, ci lañ nekk.
Benn Benn groupe ngeen boo xam ne su ngeen paree liggéey la buñ leen di fay, wala da ngeen liggéey sëñ Touba rek?
Lañ teg fii. Déedéet, fii liggéeyal sëñ Touba rek moo fi am. Ñun ñëpp liggéey sëñ Touba moo ñu fi indi. Ku jëf jël, ñaq jariñu. Ku ci nekk doomu aadama taxul nga ñëw fi, nit taxul nga ñëw, keneen taxul nga ñëw fi, alal taxul nga ñëw fi. Kenn ku tedd ki moo tax ñu ñëw fi, muy Sëriñ Touba Seexul Xaddim. Waaw, moom jëmm jooju moo tax ñu ñëw fi, moo tax lu ñu fi def yëpp ñu ko fi def. Li ne Touba mooy fii, li ñu liggéey Touba mooy fii. Ñaari bërëb yëpp bërëbam la. Wax tax nag kenn indiwu fi kenn, ku fi nekk liggéeyal sëñ Touba moo ñu fi indi. Ñun nag xëy na sëñ Touba moo ñu boole ci boppam bañ mën a ñëw tey bokk fii ci commission bi, Nekk ci liggéey li xidma Masaalikul Jinaan. Waaw, loolu lañ nekk fii.
Xidma bi daayira la wala association la bu daje wala?
Daayira la. Daayira.
Da ngeen yëngu ci xasida yeeg yëpp.
Waaw, dañuy Lépp, waaw, parce que dañuy siy tàggat tamit, terew ñu yor liggéeyu sëñ bi.
ngeen yor liggéeyu sëriñ bi.
Ku ci nekk boo ñëwee rek xam nga li nga war a def, ci loolu ngay nekk. Waaw, ci loolu lañ ngay nekk, tàggat nañ ci ba ñu xam ko aussi.
Murit ak xasaayit, xasaayit dafa am doole ci murit, parce que foo leen fekk rek kenn ku nekk mi ngi yor, mi ngi téye xasaayit ci biir jumaa ji. Waxi Serigne Touba mooy lu leen ñor.
Waaw, ñun amuñu lu dul xasida Sëriñ Touba yi, te ci la ñuy nekk bis bu Yàlla sàkk, ci la ñuy yendu di ci fanaan, mooy suñu añ, mooy suñu reer. Te tamit xasida Sëriñ Touba yi jàpp naa ne aussi mooy lépp aussi, mooy lépp, te lépp a ngi ci, ndax sëñ bi def na ci léppam, def na ci tamit lépp lu nekk ci alxuraan, xas mu ngi ci biir xasaayid yi. Ba tax na ñun ñu ngi ci xasaayid yi ba ñuy dee. Ngir jëmi.
Jërëjëf Ndeye.
Ok, jërëjëf.